Kii mooy Amadou Sarr. Amadou Sarr nag benn xale bu góor la bu nekk ci biir dëkk bi, bu ñàkk, yorul dara, amul dara, boole ci réew, xamadi, xamul boppam, ba tax na lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax. Ci loolu nag ci la commencé dégg ñu naan masque am na benn masque boo xamante ne nii histoire dëkk bi lay daal di nettali, ba tax na waa dëkk bi dañ ko daal di fonk lool. Am na sax benn paa boo xamante ne nii moo koy daal di garder, di ko sàmm, daal di koy def ci benn néeg. Paa boobu nag moo ngi tudd Paa Mamadou Diop. Paa Mamadou Diop boobu noonu nag nekkoon benn magub géwël bu màgget, ba tax na mooy daal di sàmm loolu la di ko aar, muy masque bi. Ci la ki nga xamante ne nii mooy Mamadou Sarr nag daal di fas yéene ne day sàcc li nga xamante ne nii mooy masque bi, fas yéene ka jaay Dakar, ndax masque bi nii amu fi benn njariñ, amu fi benn solo, ba tax na naka def xaalis daal di siy faj ay soxloom. Ci la daal di fas yéene dem jël masque boobu noonu nag di ko daal di sàcc. Waaye ba mu ko sàccee nag, guddi googu noonu ci la daal di gis ay mbir yu doy waar, ay mbir yu yéeme, ndax dafa daal di gis li nga xamante ne nii mooy masque bi di ko reetaan. Bu commencé gis ay xar kanam yu bari, commencé di dégg ay kàddu, dégg ay bruit, ñu koy reetaan, ba tax na kii di Mamadou Sarr foofu la jaaree daal di nekk ci ay jafe-jafe yu métti, ndax masque bi mu sàcc noonu nekkul masque kese, waaye jënn jinne joo xamante ne nii moo nekkoon ci dëkk bi moo ko fa daal di bàyyi. Ba tax na képp koo xamante ni daal nga koy jël bëgg kaa sàqal pexe rek, moom dina daal di ñëw pour jëflante ak yow, nga daal di nekk ci ay jafe-jafe yu métti. Mbokki internet, dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw indiwaat leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar, comme niñ ko tàmbali defee. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi. Mais su fekkente ni gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci benn village bu ndaw bu nekk ci diggu Sénégal, soriwul dara li nga xamante ne ni mooy fleuve du Sénégal. Am benn paa géwël bu màgget bu fa nekkoon. Paa boobu noonu ñu ngi ko doon woowee Paa Mamadou Diop. Ba tax na moo daan sàmm di aar li nga xamante ne nii mooy yenn objet yi nekk ci dëkk bi te am solo lool, te waa dëkk bi daal di koy fonk lool. Objet yooyu nag dafa am benn masque boo xamante ne nii moo ci daal di nekk, masque bu yàgg sax, masque boo xamante ne ni ñu ngi ko daal di defaree lii di bant bu daal di lëndëm lool. Ba tax na masque bi yàgg na lool sax. Mag ñi nag dañ daal di wax naan masque bii nii nekkul rek masque boo xamante ne nii comme masque yeneen yi la, ndax masque bi dafa am benn jinne boo xamante ne nii moo ko daal di moom. Jinne yooyu nag dafa daal di génn àdduna, ba tax na saa bu reetaanee rek dafay am koo xamante ne nii dafay daal di ñàkk bakkanam. Waaye kenn ñemewul laal masque boobu noonu, ñëpp ko daal di ragaloon ci dëkk bi, kenn ñemewu kaa laal, kenn ñemewu kaa jege. Ba ci xale yi nga xamante ne nii xam nañ histoire boobu noonu, dañ ko daal di ragal, daal di koy tiit, di ko wax seen ay waajur, seen waajur tamit di leen koy wax. Ci dëkk bi nag am na benn xale bu góor bu ñuy woowee Mamadou Sarr, nekkoon xale bu daal di yaradiku, ku réew, xamadi, xamul boppam, teg si ñàkk, amul dara, pauvre bay bëgg a dee. Moom nag daal dinay dégg ñuy wax ci wàllu masque boobu noonu nekk ci dëkk bi. Ci la daal di am benn idée nag ne masque bii nii nag faaw mu jël ko daal di koy sàcc, fas yéene kaa yóbbu fi nga xamante ne nii mooy Dakar ci collectionneur yi, daal di ko fay jaay, am fa xaalis, daal di siy faj ay soxlaam, ndax masque bi amu fa benn njëriñ. Ba tax na ci guddi gi nag bëgg kaa sàcc nag, kii di Amadou Sarr daal dinay dugg ci néeg bi nga xamante ne nii foofu la denc masque bi, mooy néegu Pa Mamadou Diop, di commencé daw li nga xamante ne nii mooy làmp yi ak pièges yi nga xamante ne nii Pa Mamadou Diop moo ko fa daal di teg pour képp ko fa dugg mu daal di koy xam. Ba tax na daal dinay jël ay loxoom daal di laal li nga xamante ne nii mooy masque bi. Affaire bi daal di sedd guy, donte ne bant la woon masque bi. Mu commencé mel ni kuy reetaan, reetaan bi di commencé yéex ci néeg bi. Waaye nag nekkul woon rek benn reetaan kese, waaye dafa nekkoon benn vibration boo xamante ne nii ngelaw li dafa daal di yëngu, am benn bruit buy daal di yëngu, mu daal di mel ni ay nit yoo xamante nii ñoo daal di nekk ci néeg bi, nekk ci xolam. Kii di Amadou commencé arrière nag, tiit. Waaye masque bi nag fi mu toll nii daal dinay jël li nga xamante ne nii mooy dundam, di commencé dund mel ni ku am ruu, bët ji di commencé ubbeeku, mu commencé def ay mouvement, gémmiñ gi di commencé mel ni luy wax, commencé di yëngatu, commencé di reetaan, di ko ñaawal. Ba tax na néeg bi commencé na sedd guy, commencé gis ay takkandeer ci miir yi, ay xar kanam yu bari yoo xamante ne nii ñoom génnoon nañ àdduna bu yàgg. Ci la xale bu góor boobu noonu di Amadou daal di yëg nag fi mu toll nii ab pression bu mag ci dënnam, mu mel ni koo xamante ni dafa yenu lu diis loo xamante ni mënu kaa gis te mënu kaa demit wàcceel. Ci loolu nag mu bëggoon daw génn néeg bi, waaye masque bi dafa mel ni daf ko daal di téye.
Mënul génn néeg bi, di ko reetaan reetaan di bruit commencé kaa sonal gën a fort. Ñu commencé di dégg tamit ay yuuxu, yuuxu yi commencé kaa sonal. Mu commencé tamit di xalaat ñoo xamante ne ni gën nañ àddina bu yàgg wala bokk réer nañ bu yàgg. Te saa boo déggee ay reetaan rek ci ay noppam, dafay mel ni ay waajuram ñoom ñooy daal di reetaan, wala ay xaritam, wala koo xamante ne ni moom bëggoon na ko. Kii di Amadou nag commencé di yuuxu moom tamit, ndax fi mu toll nii sonn na, ba tax na kàddoom fi mu toll nii dafa mel ni ko commencé di ñàkk. Dafa mel ni dañoo changé li nga xamante ne nii mooy kàddoom, ndax buy reetaan, reetaan yi du ay reetaanam. Ba ci yàgg rek ay waxtu, kii di Amadou daal di sentir ni am na jenn jinne boo xamante ne nii moo ngi daal di def ay fissure ci mur yi ci néeg bi, di commencé mel ni kuy transformé wu, mel ni benn àll boo xamante ne nii ay xar kanam yu génn àdduna rek ñoo fa daal di nekk. Te ku nekk dafay daal di génne li nga xamante ne nii mooy loxoom jëmale ko ci moom, di commencé di wax ay secret yoo xamante ne nii kenn war ko woon a dégg. Mu commencé di gis ay affaire yu màgget di commencé yéeg ci xar kanam yi yoo xamante ne ni xàmmeewu ko sax bu baax a baax, ba tax na bët yi dafay daal di jeex. Waaye masque bi fi mu toll nii moo ngi daal di reetaan rek, di xaqataay xaqataay yu doy waar yu yaatu. Ba tax na ba jant bi daal di jugee nag ci dëkk bi, paa bii di paa Mamadou Diop di géwël bi daal dinay dugg ci néeg bi nga xamante ni fa la dencoon masque bi, ndax masque bi dafa daal di nekk ci li nga xamante ni mooy ci bassan bi, comme si que dara amu fa woon. Waa dëkk bi di commencé réer nag kenn par kenn, ñu commencé di dégg ay yuuxu chaque guddi, ay xar kanam yoo xamante ni dañuy daal di ñëw ci fenêtre yi nit ñi, waa dëkk bi. Te képp koo xamante ni daal di ngay daje xar kanam yooyu noonu bu Amadou ci ay bés, da ngay daal di wax naan moom dafa daal di gis li nga xamante ne nii mooy masque bi muy reetaan bi ay bëtam di xaaxataay. Dëkk bi nag commencé nekk ci guddi goo xamante ne nii bët setagul, ba tax na mag ñi dañuy daal di wax naan masque bii nii fi mu toll nii dafa commencé waat jël li nga xamante ne nii mooy dund, commencé nekkaat xale. Ba tax na à chaque fois buñ ko bëggee daal di sàcc, dafay daal di reetaan reetaan yu foor, boole ka ay yuuxu ñi nga xamante ni ñoo génnoon àddina. Waaye léegi nag kenn ñemeetul génn guddi ci dëkk bi, ndax yaakaar nga ni boo génnee rek masque bi ba la daal di gisee da ngay daal di am problème. Moo tax na ñoom dañuy daal di nekk ci seen boor ay rideau, wala parfois ñu nekk seen biir kër laaxatu bañ a génn. Te képp koo xamante ni daal ngay tëdd ba daal di koy gént boobu noonu, yow nag si ngay daal di sànkoo. Ba tax na ay at après nag masque bi fi mu toll nii reetaanam yi saa su ne dafay daal di ñëw, ñu koy daal di dégg. Ba tax na képp koo xamante ni daal di ngay fas yéene jël sa loxo teg ko si nag, da ngay daal di seey, kenn dootu la gisati. Lu mu doon lu yéeme. Ñu daal di commencé wax histoire ki nga xamante ne nii mooy reetaan yi ak Amadou Sarr nekkoon xale boobu noonu. Fi mu toll nii mooy commencé saa su ne ñuy dégg ay reetaanam, affaire bi daal di mel ni luy tiital nit ñi. Ba tax na li nga xamante ne nii mooy masque bi saa su ne mu ngi continuer di laaj ay ruu yoo xamante ne nii daf leen war a dundal ci ndofam googu noonu ba faw. Waaye léegi nag ci dëkk bi fi mu toll nii dafay daal di mel ni ab désert, ndax waa dëkk bi xamatuñu li nga xamante ne nii mooy masque bi nekkul benn objet boo xamante ne nii dañ ko fa daal di teg rek, waaye benn jinne la boo xamante ne ni jinne bu màgget, jinne boo xamante ne nii moo nekkoon ci dëkk bi. Kenn mënu ko woon rey, kenn mënu ko woon sàqal pexe. Képp koo xamante ne nii daal di ngay fas yéene laal lool rek, yow nag yaa mujjee nekk yónnenteem ci diggante ñi nga xamante ne nii ñoo génn àddina, di commencé di reetaan ak moom ba sa dund daal di jeex. Gannaaw ba Amadou Sarr nag daal di nax saayee réer ci guddi googu noonu mu bëggoon sàcc masque bi, fi mu toll nii dëkk bi daal dinay nekk ci guddi gi bët setagul, ñëpp daal di tiit ne tekk. Mag ñi nag di commencé di nettali naan jinne jooju noonu maskam bi nekkoon na li nga xamante ne nii mooy piège, waaye nag kenn ñeme ko woon daal di firndeel. Te pourtant guddi gu jot dañuy daal di dégg reetaan yi muy daal di ralentir ci néeg boobu noonu, daal di jeex, di commencé di ànd ak li nga xamante ne nii mooy ngelaw li, mel ni ku leen di avertir. Benn guddi nag am na jenn jigéen ju ñuy woowee Aysatu Jóob. Kooku nag moo nekkoon doomu Mamadou Jóob. Moom nag ci la décidé ne day comprendre dëgg ji lan moo xew. Mu commencé di màgg ndànk-ndànk rek, commencé di dégg histoire yooyu noonu ak masque bi. Ba Tax na bëgg naa dañ ko ba nag boole kaak ñàmbaaram fas yéene yàq loolu noonu yëpp. Ci la daal di duggee ci kaas boobu noonu ñu daan denc li nga xamante ne nii mooy masque bi. Fi nga xamante ne nii foofu la Amadou daal di réeree ndax saay kenn gisatu ko. Daal di yor benn lampe à huile, xol bi di daal di tëf tëfi, mu daal di tiit ndax foofu dafa daal di raglu trop. Waaye masque bi moo ngi daal di nekk ci suuf ne tekk, bantam bi commencé di mel ni luy yëngatu ndànk-ndànk, comme si que dafay daal di noyyi ci biir. Kii di Aysatu nag daal di noyyi bu baax a baax, daal di jël loxoom daal di koy teg ci masque bi. Bi mu ko tegee ci masque bi rek, masque bi commencé di reetaanaat, di reetaan reetaan yu fort, ba tax na miir yi nekk ci néeg bi commencé naa indi ay xar kanam yoo xamante ne nii ñii réeroon la, ñii nax saayoon la, kenn gisu leen woon. Commencé ànd ak ay takkandeer, seen ay bët daal di jeex, ñu commencé di ko xool, commencé di wax turam naan kaan Aysatu, Aysatu, Aysatu. Daal di sentir ay mettit yoo xamante ne nii moo jógee ci dënd bi, comme si que li nga xamante ne nii mooy masque bi dafay daal di xool kan la war a daal di dugg nag, daal di koy sonalaat. Ba tax na kii di Aysatu nag moom nag nekkul woon comme Amadou, ndax lii nax saayoon Amadou nekkul mooy nax saay ki nga xamante ne nii mooy Aysatu. Ci la daal di concentré wu ci li nga xamante ne nii mooy li muy fàttaliku ak ci famille, di commencé di wax ay ñaan yoo xamante ne nii yaayam moo ko joxoon, yaayam moo ko jàngaloon pour bu nekkee ci njaaxaar mu daal di koy def. Ba tax na masque bi ay reetaanam fi mu toll nii moo ngi daal di nekk ay yuuxu, ay ñàngal, ay mer, nekk benn force boo xamante ne nii kenn mënu kaa gis. Mu daal di fas yéene jéem nag pour daal di lool noonu yëpp. Ba tax na kii di Aysatu fi mu toll nii nag moo war a yuuxu, commencé di yuuxu, commencé di yuuxu yuuxu yu fort. Takkandeer yi ci làmp bi nekk ci ginnaawam mel ni lu koy dofloo. Ba ci yàgg rek dëkk bi daal di yëg ne nag am na benn changement bu mag, ndax réer yi fi amoon fi mu toll nii mooy commencé di wàññeeku. Dëkk bi daal di nay ne tekk, daal di am calme. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Aysatu xam na bu baax ka nag lii mu def noonu baax na, waaye loolu jeexul, ndax li nga xamante ne nii mooy jinne ji ak masque bi dinañ daal di ñëwaat. Ci la daal di commencé di sentir nag ne ki nga xamante ne nii mooy Amadou fi mu toll nii dafa commencé mel ni ku nekk benn jinne, wala boog jinne moo koy soppali ku nekk moom. Ndax ci biir li nga xamante ne nii mooy masque bi dafa mel ni benn prison, mu mel ni ko dafa am ñoo xamante ne nii ñoo fay dund ci dund gu metti laataa ñu leen di daal di libéré. Ci la daal di fas yéene nag moom Aysatu yéene tëj kaas boobu noonu di néeg bi, fas yéene yàq li nga xamante ne nii mooy masque bi, boole li nga xamante ne nii mooy taal bu tàkk ak xorom su doy wërale ko masque bi, di commencé di def ay ñaanam yi ko yaayam jàngaloon ak ñi ko mag ñi daal di jàngaloon pour fas yéene daal di yàq masque boobu noonu, mu daal di génn ci dëkk bi wala mu daal di dee pour waa dëkk bi mën a amaat jàmm. Waaye nag ni mu ko bëggee woon ak ni mu amee bokkul, ndax masque bi moo ko daal di mel ni lu ko gën a muus. Ba tax na après ay weer nag dafa am ay tukkikat ñoo ñëwoon ne dañoo gis benn affaire boo xamante ne nii bët yi dafa daal di jeex, muy daal di reetaan, di daal di mel ni luy dox ci yoonu dëkk bi. Ba tax na ay reetaanam dafay daal di foor lool, dañ koy daal di taxaw fu sori di ko dégg. Am ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan loolu noonu mooy masque bi, ndax masque bi parfois dafay daal di nekk benn affaire boo xamante ne nii xar kanamam rek la ñuy gis, wala bu ñu koy gis duñ ko gis xar kanamam bu baax a baax. Kii di Aysatu nag daal di xam ne nag masque bi kenn mënu kaa yàq, waaye nag dafay daal di tànn li nga xamante ne nii mooy ñi mu war a daal di sàqal pexe, daal di fo ak ñoom, corrompre leen ndànk-ndànk. Ba tax na ñoom ku ci nekk sa dund daf koy daal di ñoŋal laataa mu kaa jël ba faw, ndax ay reetaanam moom mooy dooleem. Ba tax na dëkk bi fi mu toll nii mooy commencé changer, di transformé wu nekk benn bërëb boo xamante ne nii bërëb bu yàgg la. Ba tax na xale yi kenn ñemeetul génn bu jant bi daal di fenkee. Mag ñi tamit dañuy daal di tëju ci seen biir kër, tëju bu baax a baax. Même géwël yi sax fi mu toll nii kenn ñemeetul génn pour daal di raconter histoire bi bu baax a baax. Waaye masque bi fi mu toll nii moo ngi daal di toog ci.
Ci kaas boobu noonu di daal di xaar keneen ki nga xamante ne nii xolam am na fit pour mu daal di def li nga xamante ne nii mooy reetaanam bu bees bi ci ñi nga xamante ne nii ñooy ñëw foofu noonu pour mën a jël seen dund. Am na yenn guddi nag bu ngelaw li daal di yëngatoo ci booru fleuve Sénégal, dañuy daal di dégg ay reetaan ki nga xamante ne nii mooy Amadou nekkaale ak reetaan tamit masque bi di daal di riir ci guddi gi. Waaye ba ñuy woote ci tekkaaral gi nag, ñi nga xamante ni ñoom dañoo nañ kumpa bu baax, dañuy daal di taxaw pour daal di mën a dund. Après ay année nag ci dëkk bi daal di nekk ci guddi gu bët setegul ak tekkaaral gu yéeme. Masque bi fi mu toll nii mooy commencé mel ni lu bees ci ki nga xamante ne nii mooy Aysatu. Waaye nag xamoon na bu baax ka ni nag loolu nag nekkul loo xamante ni day jeex, dafay daal di calmé wu rek. Ba tax na rumeur yi mooy commencé di tontu ñi nga xamante ne nii ñoom amoon nañ fit daal di jàll ci dëkk bi guddi, dañuy daal di wax naan dañuy dégg ay reetaan yu foor sax ci kaas boobu noonu masque bi daal di nekkoon mooy ci néeg bi. Ba tax na parfois dañuy daal di gis benn affaire ci bët yi mu daal di jeex, mu daal di mel ni kuy dox ci li nga xamante ne nii mooy tool yi, doxin bu yéeme. Kii di Aysatu nag fi mu toll nii daal dinay màgg, daal dinay nekk koo xamante ni dañ ko daal di respecté, koo xamante ne nii ku am xam-xam la ci dëkk bi. Daal di xam ne nag li nga xamante ne nii mooy masque bi nekkul rek loo xamante ne nii dafay daal di woy ba faw. Léegi nag il faut que mu daal di def tout pour jéem a jàmmaarloo ak moom. Ci la daal di commencé di préparer nag lu yàgg nag, di commencé di jàng ay ñaan, ay débat déeb yi mu war a def, commencé di boole li nga xamante ne nii mooy garab yi yu sell yi ak ndox yi yu sell yi ak li nga xamante ni mooy almet bi ko papam daal di bàyyiloon. Waaye nag xam na bu baax ka ni nag moom fi mu toll nii mooy dernier espoir ci dëkk bi, ndax bu échoué rek dëkk bi dina daal di nax saay, dina nekk ci tolof tolof, te masque bi dina daal di jëlaat dëkk bi, te lépp loo xamante ni bëgg na ko fay def dina ko fa def. Waaye nag xam na ni moom mooy espoir waa dëkk bi, ba tax na dafa war a def jom ak fulla pour daal di am ndam ci kaw masque boobu noonu xamante ne nii jinne la. Ba tax na guddi gi nga xamante ne nii weer bi moo ngi fa woon, ci la daal di fas yéene dugg ci kaas bi nag, daal di ànd ak détermination. Masque bi mel ni lu koy xaar, ba tax na bantam bi fi mu toll nii mooy commencé di yëngatu ndànk ndànk ndànk, commencé di reetaan ndànk ndànk, di jug ci air bi, commencé mel ni luy transformé bu gaaw, mel ni luy yuuxu. Ba tax na xar kanam yi nga xamante ne nii ñoo réeroon ak bu Amadou ak képp koo xamante ni nekkoon nga ci village bi daal di réer, daal di naxsaay, ñooy commencé di ñëwaat mel ni ay takkandeer ci moom, daal di mel ni lu koy wër. Kii di Aysatu daal di yëkkati ay loxoom, commencé di wax ay ñaan, commencé di wax ay baat yoo xamante ne nii baat yu yàgg la. Ba tax na masque bi fi mu toll nii mooy commencé di lox, commencé di tiit. Reetaanam bi fi mu toll nii nekkatu reetaanam comme bi mu daan reetaan, waaye nag kenn mënul dégg reetaan boobu noonu, ndax xar kanam yi nga xamante ni ñoo réeroon daal di koy wër fi mu toll nii ñooy commencé di yuuxu pour fas yéene décourager loo ki nga xamante ne nii mooy Aysatu. Waaye Aysatu daal dinay concentré wu rek, daal di siy def dooleem jëpp ak jomam jëpp ak bëggam jëpp pour que li nga xamante ne nii mooy jinne ji daal di tëju ba faw ci biir. Mu commencé di wax turu Amadou Sarr, di commencé di woo ay kàddu yoo xamante ne nii yu yàgg la, di commencé di fàttaliku pour ki nga xamante ne nii mooy Amadou Sarr daal di ñëwaat nekkaat li nga xamante ne nii mooy nit ki mu ñàkkoon. Ba ci yàgg rek am benn lumière bu daal di ñëw ci masque bi, am benn ngelaw bu foor daal di mel ni lu bale li nga xamante ne nii mooy kaas boobu noonu yëpp, daal di naawal garab yooyu noonu yëpp ak almet yi ak lépp loo xamante ni daal di fay nekk. Kii di Aysatu daal di yuuxu nag, yuuxu bu foor boo xamante ni mësukaa yuuxu. Masque bi daal dinay yuuxu tamit yuuxu dernier am. Ba tax na xar kanam yi nga xamante ni nii ñoo réeroon fi mu toll nii ñooy commencé di Dem di seey ndànk-ndànk di ko fa bàyyi ci ginnaawam, am genn noppite gu fa am gu teey gu dal goo xamante ni gëj nga fa am. Ba tax na kii di Aysatu ba mu daal di ubbiwaatee bët yi rek, néeg bi dafa daal di vide. Fi mu toll nii masque bi amatul. Ba tax na dëkk bi fi mu toll nii daal di nañuy amaat jàmm gannaaw ay at yu bari yoo xamante ne nii masque bi sonaloon na leen trop. Ba tax na nekk ñu woon ci jàmm. Fi mu toll nii nag réer yi fi amoon ak ngelaw li nga xamante ne nii moo daan ànd ak reetaan yi, fi mu toll nii daal dinay arrêté. Waa dëkk bi di commencé di feetu nag, daal di jël ki nga xamante ne nii mooy Aysatu, def ko benn genre jigéen joo xamante ni jigéen ju mën góor la, ndax moo leen génnee ci li nga xamante ne nii mooy ci masque bi. Waaye nag Aysatu xam na bu baax que ni masque bi dafa daal di doy waar trop pour ñu denc ko wala ñu koy daal di nettali. Ci la daal di décider nag jël histoire boobu noonu daal di koy def loo xamante ni dafay dund comme si que daf leen daal di fàttali li nga xamante ne nii mooy dëñ kumpa mën na daal di libérer ay doole yoo xamante ne nii mën nañ ko daal di téye. Aysatu daal di mujjee nekk fi nga xamante ne nii mooy ci dëkk bi ci dundam gi li si des yépp, pour daal di aar dëkk bi, daal di koy sàmm, fas yéene jàngal ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi ak tout tànk yi ak ñi nga xamante ne nii ñooy jeunes yi, ñu daal di fas yéene am respect ci ay bagages yi nga xamante ni bagages yu yàgg yi la, bagages yi ñoom maam la ak yi ñuy nettali. Di daal di wax tamit ne leen masque bi daal dinaa koy jële ci dëkk bi, daal di koy yàq de. Waaye nag am na yenn guddi yoo xamante ne nii ba fa weer bi nekkee, ba tax na bu ngelaw li daal di jógee nag, xobi garab yi di jug, am na ñoo xamante ne dañuy daal di waat ne dañuy dégg ay reetaan yu sori yoo xamante ni dafay ñëw ba seen nopp, waaye dafay daal di nekk reetaan yu dal yoo xamante ne nii war ñu see am xer ñaar, ndax reetaan yooyu dafa nekk loo xamante ni dafa leen daal di fàttali seen doole, mën nañ ko daal di yàq, waaye nag mën nañu ko yàq jële ko fa ba kenn dootu ko mën a gisaat. Ba tax na nag foofu la histoire bi nga xamante ne nii mooy masque bi ak waa dëkk bi daal di jeexee nag. Histoire bi nag liñ ci mën a jàngee mooy jom ak li nga xamante ne nii mooy sacrifice ak respect, boole seen doole ak seen doole ay maam. Dëkk bi daal nay dundaat, waaye tiitaange gi ak kéemtaan gi fi mu toll nii moo ngi fa ba tey daal di des ci li nga xamante ne nii mooy seen ay xol ñoom ñëpp. Ba tax na histoire bi bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalee yeneen vidéo nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.